Bor yu bari, corruption ak xeexoo yu ñu amoon seen biir ak guerre boo xam ne empire romain sumboon na ko, moo tax mu nekkoon ci jafe-jafe. Empire bu gënoon a mag ci jamono yooyu ci àdduna, ci année 63 avant Jésus-Christ, empire romain, pour àgg ci jobaxtol gi, maanaam ci pouvoir bi, Jules César wut ay alliés yu am doole, ku ci mel ne général Pompée ak Marcus Crassus, koo xam ne ku amoon doole la te am alal. Jamono jooju César bi nga nekkoon consulu Rome ci année 59 avant Jésus-Christ. Waaye nag César moom dafa nekkoon ci affaire yu bari yoo xam ne dañoo luus, ay ennemis, maanaam ay noonam, di ci profito pour faagaagal ko, di ko fexeel pour mu bañ a jot ci pouvoir bi. Jamono jooju nag kenn mënu ko woon laal, ndax dafa amoon lu ñuy wax immunité ndax consul bi mu doonoon. Waaye at rek moo des mandat jeex, boobaa day vulnérable, ñii di ay noonam dinañ ko mën a fexeel. Gaule cisalpine di province bu ndaw le César nangoo doon gouverneur am pour rëcci ci justice bi ak ci noon yi nga xam ne ñu ngi koy fexeel. Mu amaat immunité bi nga xam ne ñàkkoon na ko bi mu doonee consul. Immunité boobu mi ngi ko amee ci loi boo xam ne day wax ni bépp romain boo xam ne dafa génn Rome nekk ci beneen province ci liggéeyu Rome, kooku day am immunité, maanaam kenn sañu koo laal. Ci bët gànnaaru réew moom nekkoon muy nord bi, César fexe na ba créer, former benn armée bu am doole, jëmale ci dëkk bi ñu naan Gaule pour conquérir ko, maanaam noot leen. Ginnaaw bi mu nekkee gouverneur Gaule ak armée bu am doole boobu, lu tolloo 10 at, César mi ngi massacré, di rey ay nit, yërëmuñ kenn, fu ñu dem dafa kawoo, ñu wàcc kenn seen ginnaaw. Ci noonu nguur gi nekkoon Rome dem na sax ba décider livrer ko Gaulois yi ndax brutalité bi mu leen doon teg. Loolu noonu Rome mi ngi ko tegoon ci ne César lii muy def crime de guerre la. Waaye bi nga xamee ne Rome nas na loolu, partisan César yi, maanaam ay àndandoor, ñoo fexe ba loolu antuwul. Dooleem boobu tax na ba ñii di Rome yi capital ba tiit, Sénat bi dissoudre ko, ne ko nekkatoo gouverneur, da ngay ñibbi ci Rome nga nekk simple citoyen. Romain yi ñooy wax ba tey ne ko bu fekkee sa armée bi dem na ci côté sud bi jëm ci li ñuy wax fleuve Rubicon, dinañ la considérer comme traître. Góota gu mag la César nekkee. Ñaari option la am: soit day dellu Rome nekk citoyen simple, ñu àtte ko ak ay crime de guerre yi ñu koy toppe, soit mu jël armée dox ci Rome, massacre ay opposant, nekk le roi benn yoon. César mënut a imaginer benn yoon défaite, delluwaat Rome, ñu koy àtte di ko jàppe traître. 11 janvier 49 avant Jésus-Christ, at moomu le César joxe ordre armée ñu traversé fleuve bi ñu ko doon aaye mu nekk ci sud bi di fleuve Rubicon. Ci la Romain yi jaaxle. Léegi nag ñu envoyé ko allié bu yàgg nga xam ne moo ko jàppale woon, mu nekk gouverneur di général Pompée. Guerre civile bu mag éclaté entre César ak général Pompée. Ci la leen César duma duma yu metti, gañal leen. Kii di général Pompée daw Égypte, mais bi ko égyptiens yi gisee, xalaatuñu lenn lu dul dagg boppam delloo ko César, parce que xam nañ ne César ku am doole la te égyptiens yi ragaloon nañ ko. Bi guerre civile bi jeexee, César nekk ci nguuram di tàmbalee def coppite yu am solo, lu ci mel ne annuler dette bi, Nekk ci ay travaux de construction yu am solo pour empire romain. Noonu moom César di renforcer ay alliés ci province yi, bay yokk dooleem, di waajal invasion bu mag, maanaam envahir empire bi ñuy wax empire perse, di empire boo xam ne richesse fa la fekk baax. Waaye nag César dafa commettre erreur bu mag a mag a mag. Erreur bi mu commettre mooy ban? César dictateur la woon, tiital romain yi yépp. Dem na ba Rome sax kenn ñemetu ko fa. Waaye am na ñu am doole ñoo xam ne ñu ngi newoon ci biir Rome, ñooñu nekk ay opposants di ko fexeel. Ñépp fàtte mooy romain yi dañoo juré woon ne benn nit rek du leen jiite, comme ni ko César doon defee. Moo tax 15 mars 44 avant Jésus-Christ, benn groupe conspirateur, maanaam ñu comploté ànd cee ku ñuy wax Brutus, ñoom ñoo songu César, jam ko ay jam yu metti. Ginnaaw bi César faatoo, Rome jàkkoonte waat ak guerre civile bu am doole. Beneen empereur judd na ku ñuy wax César Augustus.